Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala seydina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñoo ngi nuyu mbokk jullit yépp, di la ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nangul ñu sunu jaamu Yàlla, rëcc rëcc Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala jégal ñu ko. Ñu ñëwaat ci Al Khalifa TV ak seen mbokk Khalifa Babacar Kandji, di ñaan mbokk yi rek ñu gën a abonné seen bi, gën a partager mbir yi. Tey incha Allah ñu bëgg a ñëw ci mbir bu am solo. Ci ñoo ngi waaj dugg ci 10 fan yu mujj yi. So ku ne 10 fan yu mujjee rek wax li nga xamante ne moom lañ fay séentu, mooy lan? Mooy leelatul qadri, mooy guddi gi nga xamante ne moo gën junni junni weer. So guddi googu la képp koo xamante ne yaa ngi ci koor, yaa ngi bëgg a tombe guddi gi. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sunu masaana dugg ci 10 fan yu mujj yi, daan gën a takk ndiggam, gën a farlu pour lan? Pour xam na ne am na guddi goo xamante ne guddi gu tedd la, mooy guddi leelatul xadri. Moo tax suñu yaay Aïcha radiyallahu taala anha mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bés bu ma demee ba xam ne guddi gi tey la, lu may wax? Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne ko dangay wax nan: Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Su ko defee rek, képp koo xamante ne dugg na ci 10 fan yu mujj yi, guddi gu nekk rek jàppee ko noonu rek, jàppee ko noonu, dina dajax guddi ga nga xamante ne mooy guddi leetul xadri. Di jàppee ko noonu, di def ay ñaan rek: Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Salaamu aleykum.